Kon saaru al insaan jeex na, ñu bëgg a dugg ci saar woo ñuy tuddee al mursalaat. Waaw, al mursalaat, suratul mursalaat yi saar la woo xam ne saar wu yéeme la, mooy 70eelu saar ak juróom-ñaar. Boo dalee ca Faatiha ba fii 70 saar ak juróom-ñaar ngay am. Saar la woo xam ne ay baatam mat na 181 baat, 100 baat ak 80 baat ak benn baat. Saar la woo xam ne ay xarafam boo ko doon seet xaraf yi 815 xaraf la, 800 xaraf yu tegal 15 xaraf. Waxoon ngeen ne suñ ko multiplier par 10 ngeen ne zéro ngeen cee dolli, kon bu boobaa 8150 lay doon. Ah, kon saar bi buñ ko jeexee loolu la ñuy bind ci tiyaaba, loolu kat sëñ bi jar na góorgóorlu de. Ah, kon saar bi bu jeexee suratu mursalaat bi dañ ci am 8000 tiyaabo, 150 tiyaabo. Su jeexee Yàlla danañ ci faral 8000 bakkaar yu tegal 150 bakkaar. Ah, sëñ bi loolu baax na de ci suratul mursalaat. Kon boog Yàlla may ñu jeexal ko, Yàlla may ñu it ñu mën di ko jàng nag. Waaw, bañ ko yemale fii tey, ndax doomu aadama gis nga kat bakkaar yi buñ ko waxee wala ñu wax tiyaabo ji daf lay yéem, waaye gis nga boo génn sa kër gi dem ci tëli ba la rek balaa ngay dikk 100 bàkkaar mën ko fee dajale. Surtout dëkk bu mel ni Sénégal gii, laa ilaaha illa, génne sa bàkkaar, surtout colaayo bon yi ma gis mu xew xotti gannaaw ak kanam ci jigéen ñi. Colaay yooyu moom bi mu xewee léegi wax naa leen génn gune yi jàng léegi moo tax kenn du am réseau. Waaw, parce que xawara jigéen xale di ko gis dafay naqadil xel. Waaw, day naqadil xel. Xawara jigéen xale di ko gis dafay naqadil xel, dafay joxe bàkkaar, dafay naqadil xel. Waaw, te fu ne nii ji nga jigéen ñi loolu lañ xewal, moom ku xottiwut ci gannaaw rek xotti ci kanam. Waaw, waaw, te xotti bi day rëy day gudd, ñenn ñi ñoom ci wet gi la ñuy xotti, waaye daal xotti gi mën fi ñàkk moom, ndeysaan. Te loolu yàq na lu bare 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 bare, yàqal na guni yi amatuñ réseau, balaa ñuy dem fenn seen xel nekk ci ay caaxaan, yàqal na leen seen xel yi baaxatu, yàqal na it jigéen ñi mënatuñu jur doom ju baax, ndax xam ne colaay yoo ku koy sol moom doo jur ku baax mukk. Moo wax la, am na colaay yoo képp ku koy sol doo jur doom ju baax, wala doo ko jur, ab imaam sax nga am ko day jafe na yow fa, waxuma laa nag di jur wala. Kon nag colaay dafa jar a sàmm, moo tax parents yi nañ ci wax yi, nañ ci wax. Waaw, xam na ñoo xam ne xotti bi ñuy di xotti ni ci kanam ak gannaaw am na leneen lu ñuy def lu gën a garaaw, mooy bàyyi dënn ba mu ne watt. Waaw, bari bari xam na ñoo xam ne la ñuy sol ca digg ween wala lañ koy kii lii yëpp nag kii, dégg nga, buñ ko defee sax far pour programmer góor ñi pour ñu di leen di xoor ñu jañ ko far mu jóg ca kaw. Waaw, ba pare dënn ba ne fang. Loolu boo demee ci télé yi fu ne télé yi mën naa leen télé yi léegi démb rek maa télé ñu ngi cee waxtaane, télé yi sax fu ne nii loolu ci nekk. Jànq ji nga xam ne ñoo nekk ci télé yi dañuy xeesal ba mel ni doy waar, ñëw ci télé bi sol lu bona bona bon. Man la ci gën a jaaxal, jël ustaas si jàkkaarloo ñëwati. Waaw, jël ustaas si te far li ñu xewalati moo gën a garaaw. Télé Sénégal yi xam nga li ñu xewalati, ñu ne nii télé lu mu jotee parité wala parité kay xanaa bu ñu ne góor ak góor sax ñu ne góor ak jigéen ñu taxaw foofu doyoon na, waaye déedéet léegi xam nga plateau bi duñ koy defam, dañuy def góor mu toog fii jigéen toog fële, góor toog fii jigéen toog fii, égal ba mu wër, loolu la ñuy def léegi. Ba tax réew mii réew mu ko gën a yàqu man fu ne amatul. Sénégal xani dootul baaxati mu yàqu na ci diina moom, tur wi rek a fi nekk, tur wi rek. Yow léegi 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 soo fi dajale woon dajale dajale ba sa réseau fees booy dem muy wàcc. Waaw, waaw, boo seetaanee télé mu wàcc, boo doxee ci mbedd mi sa réseau wàcc. Kon fu jëm ñu mag ñi dañu xamoon saas di mën a téye seen réseau yi. Boo demee ci jàkka yi ñaan ñëw sa réseau bi ne fi, soo fanaanee julli ba guddi bu sa réseau bi nekk. Moo tax genn góor ñu ne ca Saalum dafa ñëw Dakar booba ca loolay caxaat yi yàgg la de, Ñëw rek Ndakaaru ndeysaan, fanaan ci genn kër dal fa ndeysaan. Ah, ca ba seen mu xëy génn, ba mu génnee rek dajeeg benn jigéen solo bon loo xam ne ba mu ko gisee dafa daanu, dafa daanu ba hôpital lañ ko yóbbu, parce que moom xamul loolu. Ah, dafa daanu ba hôpital lañ ko yóbbu, xamul di gis yooyu. Ah, moo tax ma ne problème xam na de. Ah, léegi nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi jaamu Yàlla, nit ñaa ngi woor, waaye réseau yi ñooy gaaw wàcc, te li koy wàcc ma ne loolu ci la bokk. Waaw, bu dee jingali Seydi doon wax itam, gune yi léegi kenn julliwul. Boo solee pantalon takk ko ba pare doo ko tengal. Man xam naa takk geño rek ni mu yombee, ku ko manul yaakaar nga ne war ngaa war a yore kër. Ku mënta takk geño mu dëgër, yaakaar nga ne mën naa yore kër. Ah, kër geño gi da ko war a takk ba mu dëgër, waaye gune yi léegi dañuy takk ba pare yoxamal ko. Booy julli sa gannaaw gaa ngi ci biti na dang nga nekk ci mbedd mi, góor ñi ñëw jigéen ñeem, xale yu góor yi léegi noonu la ñuy def, yësal tubéy. Loolu nga ne jàmm laay gis. Ki nga xam ne sol na lu baax sax far far xotti moom it, góor gi bu dee góor gi ñoom it xam ne ñu ngi xotti di dañ koy dagg ay tere tere dagg-dagg. Yow tubéy ji nga sol du mën a julli, du mën a jaamu Yàlla dara. Li ngeen yaakaar ne ak mbaax la, li du mbaax. Su guddi jotee nag, bu 5 heures jotee, képp kuy dox ci mbedd mi te àndul ak jigéen dangaa tardé. Waaw, fii de loolu laa fi gis. 5 heures daal bu xasee dëggal, buñ ci xasee julli timis nga génn ci mbedd mi tëli yi nii, képp koo gis muy dox te àndut ak jigéen moom dafa tardé moom. Waaw, boobu moom branché wul li gune yow branché wul. Waaw, moom branché wul. Man de loolu laa fi gis moom. Léegi ànd ak góor moom kenn kese doxi soxlaam wala ay góor defe loolu moom dafa xewe. Benn kay ñaari góor ñaari jigéen, ñetti góor ñetti jigéen, ñu ànd di garab garab ba ay ñu jël yoon yëpp, mbedd mi yëpp la ñuy jël, duñ jàddal kenn. Ku dajeeg ñooy da génn ki essayé leen ko rek. Buñ jullee timis jëm gee passé noonu tuuti, nga gis ñetti gaa yoo ànd, kenn ku ne ànd aw faram, muy góor ak jigéen ak góor ak jigéen, ñoom ñaar ñaat mbedd mi yëpp, maanaam yoon wi moom la ñuy bàyyi, kii day nekk fële, kii nekk fi, kii nekk fi, ñu ànd di dem. Kuy dajeeg ñoom yaa leen ay jàddal. Yaakaar nga ne réew muy dund lii baax na, baaxut sëñ bi. Kon colaay xawraay góor lislaam fa ne, te gisal téere yi kat fañ jàngale woon ne mag sax boo dajee ak moom ci mbedd, mag boo dajee ak moom ci mbedd mag, waaye léegi loolu sax fa xewe. Boo dajaana mag bu ne bu dajaana mag fay moytu demee ci benn boor, bu séenee mag maa ngi ñëwee pare na moom ba parewaare fu mu war a jaaree ba mën a libéré mag mi pour mu dem. Léegi loolu amatu, da ngay daje xale yi nii boo leen jàddalu duñ la jàddal. Li ma daan wax, dama daan toog fële, loolu tax sax ma wàññi ko, dama daan toog fële di siga si wirde wala muy wirde, ngay gis jigéen ji ñëw sol lu bon bàyyi mbedd ba ñëw ba ci sa tànk bu fay jaar. Ma ne xaw ma kañ la nit di mucc, wër na Yàlla. Nii laay toogee nii, toog nii jël sama téere di liir, mbaa ma yor sama kurus, mbedd mi yaatu na, yow doo jaar fële, waaye déedéet day bàyyi fële bu doon jaar yëpp fii lay ñëw jaar fi. Waaw, di dogoñ dogoñ, waaw, di xool fële nag, booba ci mi laaj cat batu sax ba xam ndax yow yaa ngi koy xool wala déet. Donc kañ la ñuy mucc? Doo mucc. Ah, moo tax mucc jafe na de. Waaw, nga dem mu ngoog mursalaat yi wax naa la 8150 kon tiyaabo lañ cey jëlee, waaye ma ne tiyaabo ji buñ mooy tuur mu xem ci jàkka ji, ndax boo génnee gis lu ko yàq. Yaa ngi ci Yàlla musal. Waaw, parce que société bi moo yàqu, moo yàqu ba toll ci, moo tax. Ah, sàmm bu baax de, sàmm bu baax a baax. Xam naa wala boo la te boo defee li xaali ñett ñett li moo gën a garaaw. Xaali ñett mu ne xool bu njëkk bi jéggale nañ ko, waaye nag bu ko romb. Mu ne waa ji nag ba mu ànd ak moromam day geesu di xool di xool di xool, mu ne ko yow yaa ngi xool rek, mu ne ko ci bu njëkk bi laa dee, ci bu njëkk bi la dee ba tey. Ah, xool ba doyal ne moom ci bu njëkk bi rek la ne. Xam nga li ñu waxoon ne moom fañ ko jéggale mooy tey yow ngay jàgg ci jàkka ji muy romb sa bëri na ci tegg, waaye ba mu ne ci tegg rek nga sëgg, pare nga ci, bul ko geesuwaat, moo xam gauche moo xam droite, nga dem sa yoon. Loolu yoon bu njëkk boobu ngay jàkkaarloo moom, boobu lay wax ne jéggal jéggal, waaye boo ko xoolee ba tëli bi loolu yëpp nga bëgg ko def yoon bu njëkk. Waaw, moo tax dëgg dëgg man de yëgal danaa koy seet, danaa di wax ne mucc fi yomb de. Wóor na Yàlla ba ci ñun ñi di def wàllu sëriñ moo gën a dansé. Sëriñ moom moo gën a dansé ñiy def ñaan nii.
Wóor na Yàlla moo gën a daal. Da ngay gis ni sol lu bon loo xam ne ñëw toog man kay imaam dafay jàng dafay dagg dagg. Yow da ngay jaaxle kii dafa ñëw di ñaanlu wala dafa ñëw pour kii la. Waaw ah waaw pour jaxase la. Yow da ngay njëkk xalaat mooy loolu, yow moom ngay xalaat ndax kii dafa ñëw pour ñaanlu wala dafa ñëwaat pour wallaay yeesin wallaay fa Yàlla may sedd. Moo tax ma ne yenn sëriñ yi nga gis ñi jégg loolu koy waral.
Tudd bi dama ko dem ci uuf liir ak ànd ak moom yëpp sa dëdd daal ñuy tudd liir.
Waaw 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 kay gis nga. Waaw ñu tudd liit waaw waaw sol lu bon loo xam ne ah mu ci yombul de, mu ci yombul de. Waaw am na benn jigéen de ba ma ko defee dama ne ko mu naa ma ne ko sama kër gi bu fi ñëwati di fi sol li mukk. Ji nga boo génnee soxna yi yëpp ba sama doom yi doo gis kenn koo sol. Bëgguma ko, su ma ko bëggoon kay mu naa ma ne ko man naa ko xam. Mbon yoo jafewut, mbaax moo jafe. Baax ku ko bëgg am ko, bay génn di bon bu lay neex. Bu dee jigéen nga bëgg loo bëgg rek yomb na. Li jafe mooy mbaax. Ñu dem suratul mursalaati. Mursalaat nag li muy firi xeet la ci ngelaw yi. Dafa am ngelaw loo xam ne ngelaw li day teglante, nga koy seen nii muy daw teglante. Léegi la sax nga gis ko ci jamono ji nii. Mu ne nag dafay teglante comme ni nga xam ne séqam fas ji xam fas bu ñu watee kawar gi ni muy rafete noonu tolloo ngelaw li noonu lay mel. Loolu mooy al mursalaati. Waaye daal li mu bëgg a wax rek mooy mursalaat xeet la ci ngelaw li. Saar wii nag la ma waxoon ci ay moromam laay wax. Gisuma fenn fu yonent bi waxee ne suratul mursalaati ku ko jàng da nga am benn tiyaabo, gisuma ko. Waxuma ne xamut, dama wax ne diine ji boo cee wax dangay wax ne man gisuma ko, man naa xam waaye man gisuma ko. Su ko defee comme nag dama daan dig jaam yi weer wu ma dem, saar wu ma dem wax la ca nekk ci ngëneel ak la ma ca xam, waaye saar yii li ci ëpp yowmal qiyaam laay wax. Moo tax bëriwuñ ay naan saar yi boo ko jàngee lii boo ko nangee ba nangee loolu bëriwu ci. Waaye daal saar yi mu ngi noonu. Ñu dem saar yu Màkka la wàcci, 50 aaya la. Bismillahi rahmaani rahim. Wal mursalaati, maa ngi gën ci ngelaw li nga xam ne dafay riddi te toppalante comme séqam fas. Wal mursalaati, maa ngi gën ci malaaka ngelaw li nga xam ne dafay riddi. Ñu ne bu la neexee nga jël malaaka dolli ci, waaye moom riihu rek la def, riyaahu mutataabi. Maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy hupp ngelaw, ngelaw yi mu toppalante xorfan ba mel ni siqam fas. Xorfan, xorfu mooy siq. Bu dee ca fas siq lañ koy firee, bu dee ca ganaar laar. Ganaar yi mooy li nekk ci bopp bi noonu mooy laar, ni muy tolloo noonu jub noonu la ngelaw lay mel. Mu ne wal mursalaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy hupp ngelaw muy toppante orfan ba mel ni siqam fas laa wax. Fal haasifaati, maa ngi gën ci ngelaw yi nga xam ne day riddi, mooy ngelaw lu xiir loolu di ànd ak suuf, mooy haasifa. Hasfan ak hupp laa wax. Wan naasiraati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne dañooy ñooy indi ngelaw li nga xam ne day ànd ak taw muy tasaaroo nasran ak tasaaroo. Bu la neexee nga ne wan naasiraati, maa ngi gën ci ngelaw yi nga xam ne ñooy hëmb taw nasran ak tasaare. Ngelaw yi nga xam ne dafay hëmb taw moom ba dis gann, seetloo buy bëgg a taw noonu bu xiin yu kiyee rek nga gis ngelaw li départ, ngelaw loolu buy départ loo ca teg taw bi commencé ñëw. Loolu mooy naasiraati nasran. Fal faariqaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy tàqale alquran farqan ak tàqale alquran bii ñoo ko tàqale def ko aaya par aaya, tàqale alquran def ko saar par saar, tàqale alquran def ko xatte par atte. Waaye fal faariqaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy tàqale xatte yi farqan ak tàqale. Fal faariqaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy tàqale dëgg ak neen farqan ak tàqale, malaaka yi koy def. Fal faariqaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy tàqale lu dagan ak lu xaraam farqan ak lu tàqale ba nga xam lu xaraam ak lu dagan. Yonent bi nee na woon li xaraam leer na naññi, li dagan leer na naññi, waaye léegi-léeg nag xam lu nekk ci diggante bi loo xam ne doom xam foo ko yóbbu, doo naan doo mën a jàpp ne dafa xaraam, doo mën a jàpp ne dafa dagan. Waaye li xaraam moom leer, xam nga colaa yi ma doon wax moom ku ko gis, ku jàng ak ku jàngut ak xale mag ak ku ko gis xam ne lii xaraam na baaxul.
Donte mi ngi fees dell ci dëkk bi. Waaye léegi-léeg na nga gis yeneen yoo xam ne doo ko mën a conseillé fenn, doo mën a wax ne xaraam na, doo mën a wax ne dagan. Waaw. Xosran laa wax. Fal mulqiyaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy sànni wahyu, ñooy sànni sikran alquran, ñooy indi wahyu. Malaaka yi nga xam ne ñooy indi wahyu ku mel ni Jibril. Fal mulqiyaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy yóbbu wahyu ci yónnente yi ak ci anbiyaawu, sikran wahyu wala nga ne sikran alquran. Malaaka yi def loolu mi ngi cee gëñ, Yàlla ngi cee gëñ de. Xosran, waaw, xosran di ngantal suñ borom, ndax xosran wax yi li ko tax a ñëw mooy du dara, mooy dafa ñëw xosran pour dagg ngantal suñ borom, pour dagg ngant ci suñ borom. Lan mooy dagg ngant ci suñ borom? Mooy jaam dafa mën a lay, jaam dafa mën a lay. Dafa am koo xam ne ëllëg buñ ko laajee ne ko ndax danga daan julli, mu ne déedéet. Ñu ne ko lu tax doo daan julli? Mu ne damaa xamoon lan mooy julli. Ñu ne ko aha kay, xamoon nga ko, Yàlla yónnoon na ko ñuy wax Muhammad, moo ñëwoon jàngale julli, xanaa fekk déggalu ko woon. Nga ne aha kay, boo wala boo layee ñu indi Muhammad na ko kii de nee na moom xamul luy julli, kon ndax yow julli yóbbuwula ko woon? Mu ne aha kay, indi woon na julli, ñu seede la. Kon xosran Yàlla dafa yónni yónnent yi wàcce alquran pour dagg ngant, dagg ngant ba kenn du mën a am lay ëllëg. Xosru boobu mooy dagg ngant ba kenn du mën a lay, loolu mooy xosran. Yàlla mi nga xam ne day maanaam Yàlla mi malaaka yi nga xam ne ñooy indi waxyu di ko indi ci yonent yi xosran ngir dagg ngant suñ borom, wa nusuran aw nusuran, wala boobu ñu wàcce alquran mu nekk aw waaraat. Xosran aw nusuran mooy dagg ngant ci ñi nga xam ne dañoo weddi, aw nusuran ak waar leen. Nusru mooy waar leen. Kon alquran dafa ñëw it nekk loo xam ne nusuran waa di nag dañoo gàtt te ndaanaane d'accord. Jawaabu xasam baa ngi, Yàlla mi ngi gëñ ci lii, gëñ na ci ngelaw yi yëpp. Innama tu'aduuna, naka liñ leen dël yéen waa Màkka, yéen yéeféer yi, liñ leen gëmal dël ci dekki ak mbugal la waaqe woon aji xewlaay doon dana xam de. Yàlla nee na lim leen dël léppay am. Waaw, ñu ne ko kañ laay am? Mu ne dana xam de, te xam nga nag moom amul luy jomb, day xam. Fay san nu joomu bés boo xamee ne biddiw yi tumi sat dañoo kaste seen ak leer, tumi sat dañoo far seen leer gi. Bés boo demee ba biddiw yi Yàlla jël seen leer gi dootul leerati. Waaw, asamaan benn leer dootu fa am, jant bi ñu génne leeram nga, weer wi ñu dindi leeram nga. Way sa samaawu, bés boo xamee ne asamaan si furi jat xotti nañ ko, asamaan si ñu xotti ko mu tasaaroo. Yàlla ne bés bu ma defee loolu. Waysal jibaalu, loola mi ngi xam muy yowmal qiyaam, mooy waysal jibaalu bés boo xamee ne doj yi nusifat, dégg nga de, ruyal nañ ko, ruy doj yi dañuy ruy ruy di dox di yol, dañ koy ruyal ba pare mu mel ni ndox di yol di dem, loolu mooy nusifat. Wa Isa rusulu, bés boo xamee ne yonent yi uqitaat, waxtuloos na leen, waxtul nañ leen, mooy dajale nañ leen benn waxtu ci kanam Yàlla. Yàlla na leen di laaj ñoom ndax mission bi ñu leen waxoon, bi ñu leen sarsoon pour ñu war koy jàllale, def nañ ko wala defuñ ko, mooy ñu taxawale. Loolu mooy uqitat, waxtu way loolaay xam, loolu mooy yow ma qiyaam ba tey rek. Li ay yow mi ñeel bés boo xam ne ujjilat, Yàlla nee na dëlees na ko, wutal na ko rendez-vous, bés la boo xam ne dafa am rendez-vous buy ñëw, bés boobu mooy yowmal qiyaam de. Li yawmil fasli, ñeel bésab tàqaloo ba, bés ba nga xam ne ndey dana tàqalikoo ak doomam, waaw, doom dana tàqalikoo ak ndeyam, doom dana tàqalikoo ak baayam, waaye baay dana tàqalikoo ak doom. Bés ba nga xamee ne sëriñ dana tàqalikoo ak taalibeem, waaye taalibe bi it dana tàqalikoo ak sëriñ ba, mooy li yawmil fasli, yawmal qiyaam, yawmul fasli la, bésab tàqalikoo la. Waaw, buur nee na wa ma adraaka, xamaluma la maa yawmul fasli, lan mooy bésab tàqalikoo ba, xamaluma la ko de, waaye aka bés bu garaw. Waylun, mbugal kerek, yawma sin kerek, lil mukasibiina, ñeel na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Yàlla nee na kerek bés bi bu amee mbugal mu tara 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 tar mi ngi xaar ñeel ñan, lil mukasibiina, ñeel ñi nga xam ne ay fenkat lañ di weddi alquraanu karim. Buur nee na alam nuhliki, man ndax xalaguma woon laa wax al awalina ñi fi jiitu woon ñu njëkk ña, xanaa du maa leen xalak? Tontu li mooy ah kay, yow Yàlla yaa leen xalak. Kon istifhaamu taqrir la, dafay saxal.
Alam noo likki ma ndax du maa xalak waay al awalina ñu njëkk ña bañ ma weddee maa leen xalak. Ñu ne waaw waaw Yàlla. Mu ne suma nut bewu ma tofal ca ñoom aaxirina ñeneen ñooña ba ma leen xalagee, xam ñeneen ñu ñëwaat seen gannaaw weddi ma ma xalak leen, xam ñeneen ñu ñëwaat seen gannaaw ñu weddi ma ma xalak leen, xam ñeneen ñu ñëwaat seen gannaaw mu weddi leen ñu xalak ñu weddi ma ma xalak leen, ba yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad ngeen ñëw. Loolu mooy suma nut bewul aaxirin. Lu mel ni ka qawmi nuuhin wa qawmi haad wa qawmu samuud, loolu la Yàllaay teglante ci aaya booy mooy suma nut bi mool aaxirin. Suma nut bi hum topp ñu tofal ci ñoom ca alak ga al aaxirina ñeneen ña. Buur nee na kasaalika naka nii gaa yi weddee ma maa alagee leen nii nafalu laay defee ba tey bil mujrimiina ci kàccoori Màkka yi. Waaw, Yàlla nee na ñii niñ ko weddee mu alagee leen xalak bu garaaw bii ba tey itam ku weddi foofu laay Jaara yow. Ngeen foog ne Firawna la ko Yàlla defoon ba tey mënu ko. Tontu li mooy ah kay mën na ko. Namrood nag na ko Yàlla defoon mooy mën na ko de. Bépp kàccoor bu fi jàll jaar Yàlla xalak la toroxal la, na nga yëg ne Yàlla la manoon ba léegi mi ngi ko man. Ndax jàngoon nga ca gannaaw wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Li Yàlla xam ci ay armée ak mbooloo kenn xamu nu mu toll. Waaw, moo tax mu ne kasaalika naka noona ñu weddee ma ma mbugalee leen noona nafalu laay continuer di defee bil mujrimiina ci tooñkat yi. Yàlla nee na yoon yi ba tey foofu la ne di. Waaw, noonu la noonu rek. Waylun mbugal xuru mbugal laa wax yow may sin kerek bés ba lil mukassibiina ñeel na mboolem ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Mu ne tàkkit la. Alam naxluqukum, Yàllaa ngi laaj nee na ndax du maa leen bind laa wax min maa in ci ndox. Ah kay, Yàlla nee na mi ngi laaj ndax du maa bind doomu aadama yi ci ndox. Ñun ñëpp nañ ne waaw boo lu bind ci ndox kay. Alam naxluqukum ndax du maa leen bind min maa in ci ndox laa wax mahinin, ndox mu doye di, te loolu mooy toqante mën niyu, ndox mu doye di la ñàkk solo ndeysaan. Bu la laalee nga takk ko mu takk la nga raxas. Waaw, kenn bëggul mu takk la, boo ko fóonee mu xeñ xunn. Ndox moomu ci la Yàlla keree bind ci doomu aadama. Waxoon naa la ne la doomu aadama biñ bind ci ndox mu doy waar wii nga xam ne fu mu la laal nga takk nga raxas te xeñ xunn. Bi mu la bindee ba pare nga nekk jëmm foo tollu ànd ak duus boo xam ne foo ko yippi nit ñi ñëpp fakk seen bakkan yi, te boo dee nekkaan médd, boo dee nekkaan médd. Wax naa woon fi ma ne balaa ngaa xam sa waay na dee ñu bàyyi ko ci morgue bi une semaine nga ñëw yurdu ba xam. Waaw, boo fi amee sa waay bu baax daal nga foog ne baax na, essayé ko rek. Waaw, mu dee rek ñu bàyyi ko ci morgue bi une semaine ñu ñëw yurdu ba xam. Waaw, su ko defee daal kon doomu aadama li muy wax yëpp mooy wartu rëy du rek. Buur nee na maa ko bind ci ndox moo xam ne mahiini ndox mu doy di la, fa ja'alnaahu ma def ko fii qaraarin ci saxuwaay boo xam ne makiinin bu am sécurité la. Yàlla nee na ndox moom dama jël dugal ko ci biiru ndeyam. Biiru ndey nag biiru jigéen du am sécurité la. Ngelaw du fa dem du koy sonnal, sedd ba du ko sonnal, tàngooru du ko seddal, poussière dara. Mu nekk foofu moom ci biiru ndeyam ne tekk. Waaw, Yàlla nee na foofa laa koy saxal ba kañ? Mu ne ilaa qadarin jëm ba ab bés maxluumin, bés bu ñu xam. Xadar mooy dayo rek, mooy bés bu ñu xam. Bés bu mato wa jotee nag mu ne ma génne ko, loolu mooy ilaa qadarin ma'luum, jëm ba bésab am doom ba. Waaw kay, ilaa qadarin jëm ba dayo bés boo xam ne ma'luumin, bés bu ñu xam la, te mooy bés ba nga xamee ne ci la war a juddu. Keroog laay juddu nag mu juddu. Yàlla ne maa jaarale doomu aadama bii. Fa qaddar naa ma nattale nag. Waaw, ma nattale bés bi muy nekk ci biiru ndeyam ak bés bi muy juddu. Yàlla ne la nattale naa ko ba xam ko. Fa neex ma baax na alqaadiruuna ni ma mën a bindee ci biiru ndeyam, nattale diir ba mu fa war a nekk ak diir ba mu war a génn. Fa neex ma baax na alqaadiruuna ni ma ko manee. Yàlla ni ma ko manee nee na dama ko man ko merci rek. Waaw, dama ko man, dafa yomb ci man. Baax na ni ma ko manee, ni ma ko manee dafa yomb. Bi maanaam moom ni mu ko manee du lu jafe ci moom. Waaw, nit ki nekk toqamte mën yu nekk ci biiru ndeyam, Yàlla nee na ma bàyyi ko fa ba heure bu ma neex ma dellu ko génne. Ba ma ko génne it ma nattaleel ko na ko ñaata fan ngay dund ci kaw suuf, ba sàngam ngay dee, li ngay dajek ci warsak, li ngay lekk fay naan. Bu ko waxee Yàlla nee na daf la bëgg ba fa laay bëgg a jaaxal. Mu ne fa neex ma baax na xaadiruun alxaadiruun ni ma ko manee ak a yomb. Waylun mbugal yow may sin kerek lil mukazzibiina ñeel na ñu weddi Yàlla.
Yàllaa ngi laajaat ne alam naj'ali, ma ndax du maa def al arda suuf si ci faatan mu nekk lu taqaloo. Suuf dafa nekkoon ci faat tappaloo nii, waaye li muy tappaloo tappaloo tappaloo, Yàlla nee na boo jëlee sa ji sa pepp mu dugal ko ci biir, Yàlla gi taw mu xotteeku nga pepp bu génn. Suuf li muy tappaloo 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 tappaloo, doomu aadama yi yëpp daañ dee, ñu suul leen ci seen biir bàmmeel, Yàlla wal buftu gi ñoom ñëpp suuf si xotteeku ñu génn. Yàlla nee na ki def suuf si mu tappaloo kan la? Man la. Bi ma ko defee ba pare yaa an ma def suuf si mu nekk dundukaay. Suuf si nekk dundukaay. Yàlla nee na maa def suuf si mu nekk dundukaay, moo tax suuf dund doomu aadama mën cee dund. Ah yaa an maa ko nekk mu def mu nekk dundukaay rek. Yàlla mu ne déedéet, wa am waatan maa def nekk suuf itam mu nekk deexukaay. Ku dee ñu dem suul la ci. Xar mi bu dee ñu xarab ci suuf, béy bu dee ñu xarab ci suuf, ganaar gi bu dee ñu xarab ci suuf, mbaam mi bu dee ñu xarab ci suuf, nit bu dee ñu gas suul, ñoom ñëpp ci suuf. Kon am waatan ngoog, Yàlla nee na wa am waatan maa def suuf itam mu nekk deewukaay. Wa jaal naa maa def ba tey fiyaa ci suuf rawaasiya ay montagne laay wax, ay doj saamiqaatin yu yëkkatiku. Yàlla nee na biir suuf si it maa ci def ay montagne yu dëgër. Xam nga suuf si ay doj yi ñoo ko téye, moo tax du baaje. Waaw, suuf si li tax du baaje di yëngatu di sonnal nit ñi mooy xeer yi nga xam ne moom la Yàlla def ci biir, xeer yu mag yi nga xam ne moo téye adduna bi, doj yu mag yooyu, loolu mooy saamiqaatin, mooy rawaasiya saamiqaat, doj yu dëgër ñoo téye suuf si. Moo tax suuf si ngay dox doo am problème, oto yaa ngee daw du ñu am problème, sareet yaa ngee daw du ñu am problème, lépp luy bëgg a dox ci kaw suuf mi ngay daw du am problème. Soo gëmmentoo nelaw te suuf saa ngee daw, te daw boobu muy daw du la indil benn bruit ba ngay yeew. Daw suuf si du bruit kenn indil, ndax lu ko la mooy rawaasiya boobu moo ko téye. Rawaasiya ay montagne yu dëgër, saamiqaatin yu rëy yu ponkale. Ñu ne fa ngaa xem, mu ne Yàlla déedéet. Mu ne wa asqaynaakum maa leen nandal maa an ndox laa wax furaata ndox mu neex, maa leen di nandal itam ndox mu neex. Waaw, ngeen di ci naan, di ci sangu, di ci togg, di ci lekk, lu ngeen bëgg a def ngeen def ko ci. Yàlla nee na maa leen defal loolu ci suuf si. Waaw, waylun mbugal laa wax, xul mbugal yow may seen kerek lil mukasibiina ñeel na ñu weddi Yàlla. Waaw, léegi nag ñi weddi Yàlla ñoom la Yàllaay waxaat na leen bu yowmal qiyaama, xam nga lu leen lay wax, intaliqu laa wax booyu leen ilaa ma kuntum jëm ci la ngeen nekkoon. Waa kay, intaliqoo booyu leen ilaa ma kuntum jëm ci la ngeen nekkoon tukazzibuuna doon weddi bii ci moom. Yàlla daf na la waat la ngeen doon weddi démb, ñu ne ah, mu ne acca dem leen. Yéen a weddi woon safara, ñu ne ah, mu ne acca dem leen dugg safara. Kon weddi ko wóorut, ndax boo ko weddee dañ la caa dugal ba pare ànd ak di la yëggi di la sobot. Intaliqoo booyu leen laa wax ilaa ma kuntum jëm ci la ngeen nekkoon tukkazibuuna doon weddi bii ci moom. Gaa yi yaga yagar Yàlla yi dem wala yagar yagar yi dem jëm ci safara sa pour dugg. Yàlla na leen intaliqoo laa wax booyu leen ilaa zillin jëm ci ker. Ñu ne ker, ker de moom ku fay ku jëm ci ker sa xel day daj ne boo ñaqoon léegi tey ñaq wi jeex, boo tàngoor tàngoor wi léegi jeex. Yàlla na waxuma ker goog de, ilaa zillin jëm ci ker gan ker, mu ne zi salaasin suubin, ker ak safara goo xam ne si salaasin suubin borom ñetti jumi, borom ñetti jumi safara la, wala borom ñetti jumi sëxët sëxët. Ñu ne sëxët si ni muy tàkkee nii di génn day def ay jum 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 xaw nii, jum xaw nii, benn jum xam ne mu ñetti jum, loolu mooy si salaasin suubin. Safara woo xam ne borom ñetti jumi safara, ñetti jumi sëxët ngay wax. Mu ne ker googu ñuy dem, ker ga du ker ak garab nii de. Xam nga sëxët si bu demee nii naaw nii ba tiim day mel ne dafa am ker. Ker googu laay wax na mu ne ker ak ñetti jumi sëxët ci safara la. Waaw, ker ak ñetti jumi sëxët ci safara, loolu mooy ila zi zillin salaasi. Dégg ngeen ko de? Waaw kay, intali ko booyu leen laa wax ila zillin jëm ci ker. Ñu ne ker gu neex, mu ne déedéet, si salaasin zobin laa wax, jëm ci ker ak ñetti jumi sëxëri safara. Waaw, fa lañ jëm. Ñu ne ker go, ñu xam nga comme tudd nañ ker, Yàlla da koy wax mu leer. Yàlla mu ne laa sa liilin nag, waxuma ker gu nugg gi ngay miin, ker ak tàkkusaan yii ngay toog di wérda ak a jàng alquran ak noppalu, mu ne waxul ker googu, mu ne laa sa liilin de, waxuma ker gu nugg de. Ker googu may wax Ñu ne ah Yàlla mu ne laa yux nii du jëriñ minal lahabi ci tàkk-tàkkaru safara wa dara. Keroog sëxa sosa boo fa toogee du tax nga mucc ci safara wa dara, ndax dangay gën a am problème sax far. Moo tax mu ne laa yox nii du jëriñ mina lahabi ci tàkk-tàkkare dara. Inna naka safara woowa tàngooram tarmi day sànni moom safara wa bi shararin ci ay ferñeent. Ferñeent yaakaar naa moom lañ état lañ ngeen ko xam, mooy buñ dóoree safara wi lii tëb noonu, moom mooy ferñeent. Étincelle, waaw, ay étincelle moo ciy génne. Waaw, kon loolu mooy sarar. Waaw, safara woo xam ne tarmi day sànni bi shararin ci ay ferñeent laa wax. Ferñeent yi nuñ toll, Yàlla mu ne kal xasri, comme bâtiment yi. Ferñeent yooyu, étincelle yooyu day mel ni benn bâtiment. Kal xasri, da ngay seen benn ferñeent bu naawee ni bâtiment lay réyee. Kon xam nga safara nu mel, ferñeent bee mel ni bâtiment ab étage, ah étage ab troisième kët wala quatrième wala cinquième ba dixième boobu, benn étincelle bu mel bu tollee noonu, te mooy benn ferñeent. Ñun saalum saalum yi du noonu ngeen koy wax. Waaw, ferñeent bu ko toll mu ne ni kal xasri laay toll. Ñu ne Yàlla kon rëy na di, mu ne yëgën a tuuti, xam nga nu may melam, mu ne ka annahu daa mel ni moom jimaalaatun ay tëngi gëlëm lañ. Ferñeent yi gën a tuuti comme tëngi gëlëm, gëlëm yu mag yi, ponkal yi, tëngi gëlëm, mu ne bu naawee noonu la yem. Xam nga ferñeent woo xam ne moom kenn kese doy na safara, moom kenn kese xaju ci nit. Waaw, ka annahu daa mel ni moom laa wax, moom ferñeente boo leen séenee ñuy naaw di dem, jimaalaatun ay tëngi gëlëm lañ, tëngi gëlëm sufurun yoo xam ne dañoo gel, mooy yu xonq, noonu la ñuy mel. Ah, buur nee na waylun mbugal yow may sin kerek lil mukazzibiina ñeel na way weddi Yàlla yi, ñeel na fenkat yi. Haada bés bii may wax mooy yawmal qiyaam, yow mu bés lay doon boo xam ne laa yantiqoona kerek kenn du mën a wax, ñëppay def madd ngir tiit, amut wax fa de. Wala yuxsanu te kenn du digal leen ñu génne leen safara. Wala yuxsanu foofu duñ digal lahum ñeel leen, mooy duñ leen digal ñu leen di génn safara. Maanaam nga dugg safara ba ci kanam ñu ne benn waay taxaw na fële téléphone ak ñu ne nañ la bàyyi, loolu adduna rek la am sëñ bi. Waaw, ñu dugal la safara, benn waay toog fële téléphone ne Yàlla bàyyil ma ko sama taalibe la, foofu amu fa. Benn waay téléphone ne ko sama xarit la wala sama nangam, déedéet, mooy wala yuhsanu lahum, kenn du leen digal pour nañ leen génne safara. Fa yaa tasiroona ñii ngàntañlu, ñii ngàntañlu, ñu naan sama sëriñ moom a génneeg, ki naan sama xarit baag wala sama douanier baag sama nangam ba, loolu xamul fi de, mooy fa yaxtasiroon. Waylun xorom mbugal yow ma keesin kerek lil mukazzibiina ñeel na gaa ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla de. Mu ne safara wa ku fa dugg amul ngant, amul le daara, benn action buy tax nga mën faa génn amul, Yàlla rek. Waaw, xorom mbugal na yow ma sin kerek lil mukazzibiina ñeel na ñu weddi Yàlla. Haza bés bii yawmul fasli mooy bésab tàqale koo balaa wax, nga xam ne xarit dana tàqale koo xarit ba te xamoo kañ nga koy gisati, doom tàqale koog yaayam ak baayam, taalibe tàqale koog sëriñ ba te doo xam danga ko gisati dem déet. Ndax yow bés ba kat fa garaaw garaaw goo xam ne koo seen waqandiku moo tax. Waaw, boo seenee xarit waqandiku, boo seenee yaay daw, boo seenee mbokk daw. Yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi, jàng ngeen ko. Waxoon naa ci coronavirus bi, ma ne Yàlla lu mu la jàngal ci alquran balaa ngay dee danga ci teg sa bët. Yàlla indi na ci réew mi feebar boo xam ne taxaw na taxawaayu yowmal qiyaam, taxaw na taxawaayu yowmal qiyaam, lépp la matal, manqué wu dara. Yàlla def na bu yowmal qiyaamee al yawma naxtimu ala afwaahihim, ba pare na wa tukallimunaa aydihim la waxoon. Bés ngay ba ñëw ci bés yi ñu ne ah, mu ne damay kaste seen bët yi, seen gimiñ yi, kenn du waxati, bu paree loxo yi di wax ak man. Feebar bi bi mu ñëwee ñun ñëpp fa ñu digal ne nañ takk seen gimiñ yi, ñu libéré suñuy cër. Yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi, jàng nañ ko ci alquran. Feebar bi bi ñëwee fañ ne kenn ku ne na sori moromam, kenn du jege kenn. Tax na ñu tëj jàkka ya, tax na ñu tëj football ya, tax ñu tëj làmb yëpp. Te yowmal qiyaama bu ñëwee noonu lay mel. Te feebar bi rek moo ko indi. Feebar bi bu ñëwee, feebar bi bi mu ñëwee tax na adduna bi yëpp tënk ko ci benn ndigal.
Te ndigal li ñuy diglu, ndigal benn ndigal li mooy kan? Mooy ndigalal docteur yi kese ñoo fi am ndigal, ñoo am ndigal loo xam ne moom lañu war a déglu pour ñu mën a sowe ñu ne ci feebar bi. Alquran àdduna yi itam benn ndigal rek moo fi nekk buñ ko xam ne boobu buñ ci jàppee mën a sowe, te mooy alquranul karim. Buñ ko dégloo rek mu mën a sowe, te moom moo représenté comme kerek docteur yi ni mel. Kon lépp lu Yàlla dig ñi ñi yowmal qiyaam ñëw na fii ci àdduna. Yowmal qiyaam itam benn kàddu moo fay nekk, mooy kàddu suñu borom. Feebar bi bi ñëwee benn kàddu moo fi nekk, kàddu docteur yi. Kon yowmal qiyaam itam benn kàddu moo fay nekk, mooy kàddu kan? Mooy kàddu suñu borom. Mu ngoog. Kon mu ngoog. Moo tax asa bés bi, asa yow mu bés bi, asa bés bi ngay wax yawmul fasli, bésab tàqale ko la. Waaw, jamaanaakum dajale naa leen yéen ñëpp, yéen fenkat yi danaa leen dajale, wal awwaliina ak ñu njëkk ñi ñëpp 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 danaa leen dajale, mu dugal leen safara, mbugal leen. Waaw, fa in kaana nem nekk na lakum ñee leen kaydun pexe nag, ah fa kii dooni gaaw leen. Yàlla dégg de, parce que lu ne da koy xalaataale, da koy xam moom Yàlla, duñ xalaat sax moom, waaye Yàlla lépp lay xamaale. Day xam ne doomu aadama bi soo ko waxee da nga dugg safara, ma naan xalaat naan est-ce que du mu yóbbaale góoxu ndoxam, góoxu ndox yóbbaaleeg loole mu xalaat. Yàlla moo tax mu ne nag muy sooraale na fa in kaana lakum kaydun fa kiidooni, bu ngeen amee pexe aca def leen seen pexe gaaw balaa ngeen a ñëw. Waylun xurum mbugal yawma isin kerek lil mukasibiina ñeel na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Pare na ci mu bëgg a dugg ci directement ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ndax àjjana alquran moom ñaari tànk la. Waaw, léegi-léeg bu waxee ñi gëm Yàlla rek su paree dugg ci ñi weddi Yàlla, wala mu wax ñi weddi Yàlla su paree dugg ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Moo tax mu ne inal muttaqina, gaa yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla nag ñoom. Waaw, inal muttaqina naka ñi ragal Yàlla ñoom it de fii silaalin. Moo tax Yàlla na la ker yi du benn, moo tax fële mu leeral la ker ga ne la laa salilin, ñu ne rek mu ne wala laa salilin wala yox nii mina lahab, loolu mooy ker ak safara. Waaye ñi dugg àjjana moom it mën nañu nekk ci ker. Inna lil muttaqina ñoom it fii silaalin, dañuy nekk ci ker rek mu ne déedéet waxu yoonin ak i dex ay sewnde sewnde ndox. Wa fawaakiha ak foyteef dana nekk ca seen ker yooye ca àjjana. Wa mimma yastahoona ak mboolem loo xam ne foytu nañ ko, foytu mooy lépp luñ bëgg rek. Mimma yastahoona mooy lépp luñ bëgg rek ci biir àjjana ma nga fa. Waaw, Yàlla na leen kuloo lekk leen. Waaw, lekk leen laa wax, washraboo naan leen, ani ànd na ngeen ndokk bi maa kuntum ci li ngeen nekkoon taamaloona di ko def de. Lekk leen naan ndokk xéewalu bànneexu ci li nga xam ne moom ngeen doon def ci àdduna, moo tax ñu fay leen lii. Waaw, inaa naka man kasaalika naka noonu ma fayee ñi ragal Yàlla dugal leen àjjana. Yàlla nee na najisi lay fayee almuhsiniina ñiy def lu baax de. Yàlla nee na nii lay fayee gaa yi def lu baax, ku def lu baax rek mu fay la yiw. Kasaalika najjisil muhsinin. Waylun mbugal nag yow may sin kerek, fu mu ko tuddee rek xamal ne ñu caay tegee du baax. Waaw, lil mukasibiina ñee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla nag bu nekkee ci àdduna Yàlla daf naa leen ku lool lekk leen watamatoo ngeen bànneexu xaliila lu néew, ndax bànneexu àdduna daa néew. Lekk leen naan te bànneexu léegi bu ngeen bàyyee ko mu jeex, ndax boo dee rek yëf yi jeex na. Ku loo lekk leen watamatoo ngeen bànneexu laa wax yéen yéeféer yi, xaliila lu néew ngeen dee bànneex ba jeex. Innakum naka yéen laa wax mujrimoona ay kàccoor ngeen, gëmu leen Yàlla, moo tax bu ngeen dee jeex na ngeen dugg safara. Waylun mbugal yow may sin kerek lil mukasibiina ñeel na ñi weddi Yàlla de. Kerek nag dana méttee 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 métti ba yëfee dana tàng lool. Yàlla nee na képp koo xam ne mënuloo woon a julli wala doonoo julli, suñ leen waxee ne leen julli leen duñ mën a julli. Xam nga nu ñuy def? Dañuy sadaral seen gannaaw bi. Da nga doon julli nga ne waaw, ñu ne la julli, nga sëgg sëgg doo mën a julli. Ndax lu tax? Fañ koy sadara gannaaw gi nii, fañ koy sadara li dalee ci gannaaw gi ba ci suuf, fañ koy def comme wenn xet, loxo li mel ni aw wet, tànk bi mel ni aw xet, lépp du dara du ci tàlloot, loxo bi du mën a banku, loxo bi du mën a banku, gannaaw gi du mën a gànku, du mën a banku. Yàlla na leen te ngeen ne da ngeen ay julli, ñu ne ah danañ leen julli, mu ne bu ngeen doon mën a julli kay da ngeen mën a julli, da ngeen mën a sëgg. Ir ko moo tax mu ne buur nee na way saa xiila bu waxee lawum ñee leen irka xooru koo leen sujjóot leen julli leen, laa yarka xoona duñu mën a julli, ñu mën sujjóot. Waylun xurumbugal Yawma isin kere lil mukasibiina ñeel na ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla de. Waaw. Fa bi ay hadisin ana ban téere, fa bi ay hadisin ana ban waxtaan, baxdahu gannaaw ba ngeen fi bàyyee alquran yu'minuuna ngeen di gëm. Alquran bu ngeen ko fi bàyyee lu ngeen di gëmati? Amut dara loo gëm du la jëriñ. Waaw, wala ay nax rek lañ cay dajale, lañ la cay dajale. Waaw, nax la, kepp la ci, yàq ci sa àdduna, pertel ci sa temps yëpp. Waaw, pertel ci sa temps yëpp ba mu jeex. Waaw, genn góor mooy wax ne njàngi àdduna yii baax na de, waaye nag bu mu yàqal suñu borom àllaaxira. Waaw, ndax yëf ya daa jeex, bu dee ak fal guñ lay fal ab diir lay doon, nga retraité. Boo retraité pare nga ci. Yàlla nag moom moo du retraité ci yow mukk. Jëf ju baax du amul retraité. Xam nga am na ñoo xam ne ñu fañ doon liggéey retraité nañ fa, waaye ba tey ñu ngi julli, te balaa ñuy dugg foofa di liggéey ñu ngi doon julli. Kon jëf ju baax moo amul retraité. Kooku la mooy fayu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te moo am yaakaar. Kon nag góorgóorlu ci loolu moo am solo. Mu mel ni yaakaar naa saar yu foofu la yem. Mu tax Yàlla nee na amul benn téere boo xam ne nit mën na koy jàpp gannaaw alquran, wala ban téere yéen moom ngeen ay jàpp gannaaw alquran gëm ko, ban téere ngeen ay jàpp? Tontu li mooy amul benn. Moo tax boo liiree foofu ci waykat bi, waykat bi wax na fi lu am solo: isal bayyinaatu lam tuxni say an fattimaasul huda bihinna xanaa u. Waaw, borom waykat bu Mamadou Busiri, na ngeen ko jàng, téere bu baax la am siya. Nee na isal bayyinaatu, ndem lay yu biir yii di alquran, lam tux ni jëriñutu say an dara. Bu ndee ba alquran jëriñutu dara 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 dara, jàng gi jëriñutu dara dara dara, xam gi jëriñutu dara dara. Te lii mooy firnde gi, toll nañ ci. Alquran nga koy jàng ci gox wala ci réew doo gis kenn, nga koy jàngale ci gox doo gis ko, nga de mooy dem na ba jëriñutu dara, fonkuñ ko, joxuñ ko cër. Muhammadul Busiri yu nee na suñ dee ba toll foofu, fa timaasul huda, maa ngi lay xamal ne sàkku njub, sàkku njub bii na ci nit ñi xanaa un coono dong lay doon. Mu ne bés bu ñu demee ba wan gannaaw alquran, nañu yëg ne pour nit ñi nga jubalati leen coono rek ngay sonn dong, waaye njub moom dootu fa mën a amati. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa rasiquna wa mawlana min as-saahidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.